Rek man bi ma yemee ci publication bi, man dama jommi, dama ne man Sénégal ban réew la ñu nekk? Ak tamit bu fekkente ni kilifa yu toll nii ñoom ñooy def lii. Parce que c'est un certain Alpha Omar Sow. Moom nee na présenté wu na sax, nee na moom conseil municipal la, responsable jeunesse républicaine ba fële ci Yëmbal. Yëmbal Nord, vice-président conseil communal de la jeunesse de Yëmbal Nord. Moom mooy def ay menaces de mort contre Guy Marius Sagna. Mais lii, pour moins que ça, procureur de la République ordonné na ay arrestation fii Sénégal. Yéen a ngi fàttaliku dans l'affaire du drame de Demba Diop ba mu amee. Amoon na mooy le jeune là baara xaw ma nan ba mu génn noonu doon ñaawlu affaire yooyu, dañ ko jàpp. Am na ci ay jeunes yoo xam ne dañ leen jàpp ci wàllum terrorisme pour lu mel nii. C'est-à-dire que nit dee nga rafetlu lool rek, procureur arrêté na ci nit. Mais kii dafa ouvertement la def ay menaces de mort. Donc lii waruñ koo seetaan, lii dañ ci war a tirer toutes les conséquences. Xam nga man lii moo tax à chaque fois may dénoncer deux poids deux mesures. Ku bokk ci nguur gi bu defee lu yoon di tere, ñu làq la. Maintenant bu dee ku beneen fànn gi la, société civile wala opposition, ñu daal di lay teg loxo. Donc lii kenn war ko bàyyi mu jàll. Lii le procureur de la République doit sévir, parce que pour moins que ça jàpp na ci ay nit, tëj leen ci kaso bi, convoqué wu leen police, convoqué leen gendarmerie. Kii Alpha Omar Sow la tudd, conseiller municipal la, ci nguur gi la bokk, taxaw ouvertement formé la ay menaces de mort contre Guy Marius Sagna. Mais lii buñ ko bàyyi mu jàll, ma xam ni Sénégal justice amu fi. Donc procureur de la République, lii bu mu ko seetaan, na taxaw def liggéeyam. Te sénégalais yëpp nag ñu ngi ko ciy xaar nag. Fii moom bu fi sévirul def liggéeyam moom, keneen ku fi defati dara moom jaru sax mu lay laal. Keneen ku mu fi laalaat, population bi ñëppay jug taxaw dressé wu contre loolu.
D'accord Pape. Pape, li ci gën a grave mooy dans un pays sans foi ni loi, ndax tey su ne présence su gendarme yi ñu ngi fa woon bi altercation bi di am, ñoom répliqué wuñu. Est-ce que tey jii nag jotul ñu amal ci taxaw seetlu bu fekkee ne kon li ciy des mooy askan wi fayul seen bopp?
Waaw, li nga xamante ne xew na fële Malicounda moom, wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi koy ñaaw. Loolu moom kenn mënu koo rafetlu quoi, parce que ay wuyu laa ko mën a tuddee, ay samba boy ñu jug di dal ci ay citoyens yoo xam ne defuñ leen dara, citoyens yoo xam ne constitué wuñ une menace, ñoo xam ne yoruñu ngànnaay jëm seen kaw, ñu ñëw di leen di dal seen kaw, di leen bunu xataan. Loolu moom wax dëgg Yàlla kenn rafetlu ko. Di rafetlu également taxawaay bi nga xam ne Guy Marius Sagna am na ko, parce que bu riposté woon, mbir mi mën naa ëppi loxo, leneen mënoon na am. Mais au moins moom calmé wu na, jéem a calmé ay gaayam ba mën a génn ci li nga xamante ne moom mooy situation bi. Donc vraiment réaction boobu noonu mu am, dañ koy rafetlu. Di interpeller également takk der yi, parce que lu tijji ci ab l'enquête, xam nañu fi mu xewee woon, xam nañu ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteurs yi, pour que ñu xam ñi jëfe loolu ñan lañ ak ñi joxe ndigal yi, maanaam les commanditaires mbir moom la. Mën ta ñàkk ñu tijji ci ab l'enquête pour que lu mel nii mën fee dégg, parce que tamit Malicounda territoire la bu bokk ci biir territoire national bi. Donc amul lenn loo xamante ne tere na Guy Marius Sagna ak waa FRAPP ñu defoon dafa. Mais
Non, préfet bi nee na suñuy ñëw visite ci dëkk yooyu dañu war a am autorisation.
Non, loolu moom xaw ma presse nit gi nit xam nga fii nous sommes dans une république, lépp looy wax rek da nga koy teg ci loi ak règlement yi. Man tey jii nii bu ma bëggoon dem Ziguinchor wala Thiès wala fu mu mënti dem ci réew mi, il faut ma dem demander autorisation. Am na lan moo ma tere mu dugg fii? Lenn rek moo mën a tere citoyen mu dugg benn gox ci dëkk bi, mu am décision de justice boo xam ni, parce que am na ci mbir yoo xam ni yoon bu ko tere, boo ko defee dañ lay tere nga circuler ci yenn mbir yi. Parfois sax ñu tere la nga circuler ci capital. Loolu mën na dugg, mais bu loolu amul kañ lu ni mel. Bu doon da nga dugg ci domaine privé laa mën nañ comprendre, foo xam ne espace privé la, bërëbu jàmbur la, nit a ko moom. Foofu balaa nga fi dugg moom mënta ñàkk nga am ndigalu ki moom foofu noonu. Donc boo ko deful da ngay def violation de domicile. Mais dans le cadre public ñoom lañ doon demoon pour def demi seen defi seen activité. Et même si bu fekkonte ni waa FRAPP dañu violer, même bu doon dañoo dugg foo xam ne waruñu fa woon dugg, c'est amuñu autorisation, mais du nii lañ ko war a régler, parce que dañ ne dañu nekk dans un état de droit, kenn amul droit fayul sa bopp. Même bu doon waa FRAPP dañoo doxalee nu ñu waroon doxalee sax, neneen lañ ko war a régler, du dul dal seen kaw. Rawatina nag ba ñu jógee pour dox tànki jàmm, dem assister ay population yoo xam ne dañoo am problème, ñu dem pour déglu leen, pour xelal leen. Lii moom waa FRAPP moom, man li ma leen déggal mooy bu leen ko bàyyi mu jàll, porter leen plainte. Te Guy Marius Sagna, pour sa sécurité, na wut fetal balaa ñu koy ku ko nar a na ko ne tell, parce que dëkk bi tamit non am na foo xam ne doo toog di xoole bañ lay rey. Na wut arme boo xam ne day am autorisation administrative, ku ko nar a faagaagal mu faagaagal la ko, ku ko nar a timbax mu rimbax ko mu jeex tak.
Mais Issa, yaa ngi ñëw.